Saa su nekk loo xamante ne du dëgg. Tey li xew Colobane, askan ñëpp am gàcce. Su ma sañoon, réew mi ñu nekk, bu ñuy fal ab ndaw mu jiite, référence ngay doon. Bu ñuy fal ab ndaw, royukaay ngay doon. Ñëpp xam nañu bi ñu falee président Diomaye, bépp ndaw amoon na mbégte, parce que ñu jàpp ne suñu ère moo sonné. Mais tey ab premier ministre déplacé wu dem Colobane, ñu yekk ko musiba, képp kuy ndaw noppaale ko. Wax dëgg Yàlla, xam nga ne am nga métit.
Dëgg la.
Ma jàpp ne salaire dafa neex, toog di fayeeku ay millions. Ku jàpp ne danga may bàyyi sama poste, continuer di noot askanu Sénégal, man Sénégal lu ma am moomu ko gënal.
Dëgg la.
Ànd ak département yi ñu toroxal, ànd ak suñu béykat yi ñu tas seen yaakaar, ànd ak marchand ambulant yi ñu tas seen yaakaar, ànd ak suma papa yi, ànd ak suma yaay yi nga xamante ne ak ndaw yi nga xamante ne tey yaakaar gi ñu amoon tas nañ ko.
Dëgg la.
Ma des ak ñoom, jiital suñu borom moo ma gënal may toog di noppi di fay ko ay millions.
Dëgg la.
Ma jël décision tey si bés bii démissionné sama poste président du conseil d'administration au niveau de l'Office national de formation professionnelle, ngir féetewoo askan bi nga xamante ne tey seen yaakaar tas na, am nañu naqar ci li nga xamante ne moo leen jot. Ma leen di wax ne fa ma ne woon démb fa laa nekk tey, mais ka ma dénkoon wóolu ma, muy son excellence, di suma mag, di suma xarit, muy le président Macky Sall.
Dëgg la.
Maa ngi koy gërëm di ko sant si confiance bi mu amoon ci ma modeste personne.
Dëgg la.
Ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla.
Yow daal da ngay sol say super saawu fen, dal fen, simis fen, di wër rek, di du di wet di du rek.
Massaly, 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 ñaata yoon laa la woo? Massaly, Massaly, xaar mu nuyu gaay yi. Asalaamaaleykum sama gaay yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke, di seetu sëriñ Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngoro rek, Yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax a baax a baax. Ku ci am jafe-jafe, jokkool ak sëñ Moustapha Mbacke si numéro boobu, mais day ñaan tamit, day lis xaar. Massaly, ñaata yoon laa la woo? Massaly, Massaly, woo naa la ñett ba ñeent ba juróomi yoon. Massaly, buñ noppee noppil. Massaly, buñ noppee noppil. Massaly, ah Massaly, yow da ngaa noppi, war a noppi de. Massaly, noppa la war. Massaly, damay wax nag, waaw, boo bañee ma wax nag, noppil. Yéen man ngeen a jàpp benn nit di ko fenal, di ko fenal, di ko fenal, 2019 ngeen koy fenal, di ko fenal, di ko fenal, dooleem di gën a yokk ba mu jot ci nguur, ngeen ne da ngeen di continuer di ko fenal. Kañ ngeen di am jom bàyyi fen yi ngeen di fenal président Ousmane Sonko? Kañ ngeen koy bàyyi? Ngeen ne dafa dem fee, nu mu tudd, Colobane, ñu toroxal ko fa. Yaa mën a wax la ca ginnaaw dëgg. Président Ousmane Sonko dafa dem Colobane, ñu di ko fay toroxal. Lii lan la?
Sonko, dama ne Sonko, kenn du Sonko, kenn du Sonko. Lii kenn mësu koo gis, c'est des jamais vu, c'est des jamais vu, kenn mës a gis lii. Ñu ngi lay suivre bu baax. Sonko, lii kenn mësu koo gis. Jaajëf waay, lii kenn mësu koo gis.
Moom kay li nit ñi doon laajte mooy dañ doon wax naan ana ñi doon mer, ñi doon mer ñoo nekkaat nii sam waa ji ba mel ni ku ko mus a gis. Kii Yàllaa ko may lim ko may. Bàyyi leen seen tappale yi ngeen nekk. Massaly, da yow waroo wax de, yow waroo wax. Nee nga xaw ma ñun président bu ñuy fal dafa war a doon référence. Xaw ma ban président lañ war a fal bu nekk référence, waaye yow doo référence. Massaly, yow doo référence. Massaly, bul ma wax loo. Massaly, bul ñu wax loo. Massaly, yow da ngaa war a noppi. Ah, junni xam na nag, waaye kenn xamul. Xam nga fii olof yi de, olof yi dañ naan ñaar xam ne waaye ñetti xamul. Waaye lii ma leen di wax nii, yéen ñëpp ma ko gën a xam. Gars yi, Massaly mi buñ noppee daa war a nopp. Xam ngeen li may wax bu baax, jëruma ci egg. Massaly, Massaly, buñ noppee noppil. Ah, baax na, maa ngi lay baam sa tur bi rek nag, maa ngi lay tudd rek, maa ngi lay tudd lu bari nag, maa ngi naan la Massaly, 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 Massaly.
Aha, waaw, baax na, waaw, baax na. Yow bañal noppi rek nga nekk fii di ndellu nii di ratatari. Yéen da ngeen a monté woon seen coup, jéem ngeen a def le tout pour jaxase président Ousmane Sonko ak ndaw ñi, ngir bis bu génnaatee di jëm ci ñoom ñu di ko yuuxoo ak naan ko du fii. Loolu ngeen bëggoon, moo taxoon ngeen doon salteel façon bi ngeen doon def noonu ngeen di ko def. Ginnaaw ba ngeen ko defee ba pare, mu joxe annonce am ne day ñëw ci ñoom, ngeen ne alhamdulilah, bu fa yeggee xale yi duñ ko faale, dañ koy yuuxoo. Far Yàlla ngeen dem, la ngeen doon yaakaar yépp échec. Xale yi ñëw teeru ko, yuuxu ko, dalal ko comme nam nañ meloon ca moom bu njëkk, di ko dar bay waaj a daanu ci kawam. Bii sax da cee raw, ndaxte dañoo sam miir yi, sam étage yi. Maanaam président Ousmane Sonko da ngeen koo war a nangul li ko Yàlla def. Yéen waa Benno Bokk Bàkkaar laa leen tuddee woon, léegi dama leen di tuddee parti dof yi, alliance pour les dof, alliance pour les dof. Waa parti dof yi, yéen ay dof, parce que yéen vraiment ay dof yu mag ngeen. Waaw, réew mi nag dafa am ñoo xam ne vraiment ay dof lañ, te yéen da ngeen a bokk ci dof yooyu. Bàyyi leen ki ngeen di fenal, wax ngeen ne dañ koo toroxal. Yooyu yow yaa mën a wax li ca ginnaaw dëgg. Gin boo rombee dëgg am na benn mbedd booy jaar yéen foofu ngeen. Non yow bu ma wax loo bu ma rusul woon ñi may seetaan dinaa la wax li ma la bëgg a wax de. Waaw, baax na.
Mais xale soxla ngay bëreel ni xale boo xam ne maanaam dañ koy yaakaar.
Comme moo ko yaakaar?
Man xale barki Serigne Bamba Mbacke gunaas gi ma dëkk am yaakaar.
Xam nga ma ne àdduna Alburax Baye Ndiaye dafa am, Baye Ndiaye dafa am lu mu la ko wax. Waaw.
Nga bëre ñaari combat yoo xam ne da ngaa dëggal sa bopp si booy jaay leen affaire war a daan leen. Soo dëggalee sa bopp laa la barki Serigne Abdou Mbacke ma yaakaar. Boo dëggalee sa bopp duñu yàgg si géew. Foo taxaw yow, foo taxaw fa laa lay fekk.
Waaw, am problème, mais dama dëggal sa bopp.
Foo taxaw ma fekk la.
Mais da nga bëgg dëggal moom.
Gars yi, xaaral ma def ni sama micro bi tuuti. Gars yi dañuy waxtaan quoi, vraiment. Gars yi, majji majji numéro Papa Boy Djiné ah daanu na ba sonn, mu changé tur bi def ko majji majji. Léegi mi ngi continuer di daanu ci même majji majji boobu. Mais tamit nag gars yi, wax dëgg Yàlla, fii laa taxaw man leen Papa Boy Djiné dafa war a bàyyi. Ngeen ne ma waroo ko wax, am na ñu ne ma waroo ko wax loolu, mais nag Papa waa majji majji mii wërsëgam nekkul ci làmb na ba. Majji bawal majji baal, da ngaa am nawle ca kër ga. Majji baal, majji baal, gis nga ndab kenn du ko ñidd, te am na yoo xam boo koy forcer da ngay sonal sa bopp. Majji man sa combat yow yaag Zos da ngeen a war a baax ak Bou Siteu. Bou Siteu moom nee na bana, sinon rek ñeen ñett ñooñ ñu boole leen benn kalaaf ngeen bëri seen biir. Sinon xanaa boo leen bëree seen biir dina ñàkk, du ñàkk am ku ci rëcc la daan sa morom, bu ko defee kenn ki soqeeku sax. Mais yéen ñett nangu leen a ba. Bu nee na bana sax, mais yow ak Zos da ngeen war a ba, da ngeen war a topp ci bu moo leen gën a nekk xale, am na fulla, nee na bana, da ngeen a war a ba nekk fii ci làmb ji. Sa waay saa yu nekk dem nañ ba boole la ak Tarabaxa. Tarabaxa mii nga wax xam ne wax dëgg Yàlla ba ma nekkee xale ba léegi la maa ngi koy seetaan si làmb ji. Tey Tarabaxa ñëw di la daan, yow tamit Papa Boy Djiné, ah yow ñu màjj màjj baal say mbokk, sa famille, sa koñ, ñëpp war a ñëw dajaloo sa buntu kër ba nga génn ñu ne la bàyyil, mooy dëgg. Ah nekk fi yow maa non màjj màjj te man supporter màjj màjj yërëm naa leen, ñoo xam duñ sibile mukk. Mbër moo xam ne buy génn day sibile, buy ñëw di joy. Ah baax na, Yàlla baax na.
Da nga jox hélas de.
Waa ñëwal.
Joxe hélas.
Ah déet.
Rahmani rahim pangatin yo malike.
Dinaa gouverner de ba mu mat sëkk nag. Cocc. Loolu mooy dagg xolu gaa yi. Sonkoy Jomaay, Jomaayee Sonko, moom la ñuy bañ a dégg. Ba nee nañu tapis rouge bi, morceau bi rek, tapis rouge bi, bu ñu gisee ma dox ci sax ñuy xataraayu. Ak maay dox ci tapis rouge, danaa ci doxa doxa fa mu neex ma.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar Ñaan Yàlla Cheikh Sidi Mokhtar Ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankatu Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.